FM 104.6. Vous écoutez Guédiawaye FM 104.6.
Salaamaaleykum sama mbokk internet yi, ma leen di dalal ci sama émission Tima Show sur Guédiawaye TV ak sama artiste bi nga xamante ne nag mooy Sora Perki, moom mi nga xamante ne dafa nekk ci milieu bi, nekk ci wàllu musique, nekk ci tëgg bi. Donc Sora, maa lay dalal, dalal ak jàmm.
Maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu àdduna bi, di nuyu samay fans yi, di nuyu ñu may àndal, di la nuyu yow tamit, dal naa la.
Fay naa la Sora. Dégg naa ne yaa ngi nekk ci musique, ma bëggoon xam ñaata temps nga def ci musique.
Waaw, musique nag maanaam yàgg naa si.
Ok.
Ndax ba may nekk lu ndaw dama juddu fekk samay famille ñëpp di tëgg, ma ñëw tamit topp tànk yooyu noonu ba Yàlla def lii mu def. Ndax bu ma doon tëgg jàpp naa ne xale bu ndaw laa, ndax dama doon war a jàngi, di bàyyi sama jàng, di dem di tëgg, di def aar.
Genre lan moo lay motiver ba yow chaque jour ngay gën a am amour di yokku pour gën a nekk ci affaire bi, wala lan moo la mun a décourager loo pour le moment?
Non, aar moom soo si nekkee aar du ëmb, day wasin.
Ok.
Aar mun nga see nekk 5 ans kenn du la dégg.
Waaw, loolu am na.
Mais Yàlla mooy borom bi jaam la, nga dafa bind te yemalewul, te Yàlla gémmiñ bu mu xar def na sa barke, du dëgg.
Dëgg la.
Aar nag ñun maanaam bëgg bi mooy lépp.
Si.
Aar soo ko bëggee dalay bëgg, dalay teral, aar kenn du ko foowee.
Dëgg la.
Waaw.
D'accord. Genre on a tendance à dire que ni boo nekkul koo xamante ne dangay amoo gëm-gëm rek, yow dangay nekk fookat, nekk ci gars yi di dugg di génn, tu vois, dangay abusé wu ci li nga xamante ne yow moom nga nekk. Donc ma bëggoon xam lu waral loolu ak tamit ba xam yow ci nga bokk wala.
Non, lu waral jigéen ñi ñooy seen ab say son.
Waaw, loolu am na.
Du dëgg.
Dëgg la.
Jigéen mooy nekk Instagram.
Aha.
Fu ne.
Dëgg la.
TikTok. Kon boog tey jii maanaam mais di nga am benn compréhension boo xam ne di nga ko dawal, ndax aar soo bëggee am dara da ngay dumboy lu bari. Maanaam mun ngaa bëgg jigéen sax, mais pas tellement.
Yéen a ngi encore ci seen émission Tima Show. Gis ngeen ambiance bi leen Sora Perki may. Li nga def fii neex na de.
Waaye dara ñu nekk ñu baax, rëyuñu, tiitaruñu, doxewuñ ko, waxewuñ ko nag. Ñu ne awma seen fay. Barke Cheikh Rafal.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax fii ku dem rek dañ laa biyee.
Waaw, loolu am na. D'accord, maa ngi dégg ñu ne yaa ngi génne son bu bees tàq.
Fi xew.
Ey, xanaa tiit nga.
Moo taxit ma wax di waxati Sora xale bu xew si jamono.
Ey, yegsi na.
Ey, marché leen bi kër Ma xew si jamono may Ma defar jamono yëngal jamono.
Te paati ñu mule. Yaay feeling paaj. Ey, moom lañ la xamee.
Sora soo tëddee ne la woon féete wooreem.
Kay consommé.
Consommer ba mu neex la doo fay dara.
Lekkal naanal yàqal gabal ñamu maam.
Ey, otoray suñu beegaar moom dafay ko ne tenal bee.
Li mooy consommer local.
Li mooy consommer local.
Ndeysaan.
Ba mu neex la doo fay dara, nga naan lekkal.
Waaw.
Naanal.
Dégg nga loolu.
Yàqal ko par ñambu mbaam mais.
Li may wane ne nag ay doom banlieue la nag.
Non Fii talent mi ngi fii.
Waaw.
Banlieue fii.
Loolu kenn waxatu ko.
Ñun seen talent yi fii. Dañoo mun lu ñuy def, gëm suñu bopp.
Ndeysaan.
Suñu bopp nag ba mu jeex taax.
Dëgg la.
Loolu am.
Ma bëggoon xam say projet.
Waaw, samay projet nag Samay projet ñi ngi waaj.
Lu mu doon.
Ñi ngi waaj single boo xam ne moom jàpp naa ne su génnee, dëkk bi dina yëngu.
D'accord.
Tamit ñi ngi waaj tamit ay soirée, ndax corona bi Yàlla na ko fi Yàlla daqal. Ndax jàpp naa ne corona bi Su fi nekkaatee baat bii di ñëw, dinaa jaay paañ de wala soble.
Ah, loolu ëpp naa def de.
Mais dëgg laa wax.
Non, instant yi moom dafa mel ni war ngeen am liberté pour tëgg def lu leen neex.
Waaw, fii ne couvre-feu dinañ ko, mais amaguñu liberté nag, mais Yàlla baax na.
Waaw, dina ñëw comme que couvre-feu bi dañ na.
Maa ngi ñaan nag maa ngi ñaan nag Yàlla jëlee ko fi. Ndax artistes yi sonn nañ trop.
Ndeysaan.
Muy man ak muy ñëpp. Projet yi nag lu si kanam rawali bët.
D'accord.
Ñi nga waaj tamit suñu anniversaire léegi mu ñëw. Le 16 août.
16 août.
Le 18 août, astafurlah, le 18 août bii di ñëw.
Le 18 août.
Bu neexee Yàlla. Daaw nag ñu defoon ko, mais Yàlla da see def ay ndog-ndog, mujjul am.
Ok.
Mais ñu ngi waaj leneen lu ci kanam.
D'accord.
Te single bi nag ñëpp naka ñëpp waaj, xam ne Sora ngi ñëw, doomu banlieue.
Waaw.
Man banlieue rek moo ma ñor, dara ñoruma.
Sora aw leen ki ngeen doon xaar yegsi na waay.
Hey, Sora ñëw na.
Aw leen ki ngeen doon xaar yegsi na waaw.
Sora fi biir ke kay ñëw na.
Wax leen kii du petit, kii grand la, wax leen.
Hey, kay ñëw na.
Sama naa la sama waay la ñaari yoone ra
Ñëw na.
Wiyo saay saay bee.
Hey, maytul ma saay saay bi kat doxal ñu dem.
Daale ba daale Sora Perki sama waay la ñaari yoon. Soro dama bëgg nga màgg xippi sa bët xool ñu la bëgg ñaan la, ndaxte ñi ñooy fal ñooy folli soppe yaa ngi nii waaw. Ku ci bëgg Sora man bëgg naa la yimba ruguma waj ma ko wajatama fariyo fariya daki.
Xoolal, hey, ku sereeri bay doy.
Dootala xaaraañ ba di la ba ma.
Yaay Samba Sagna yee dégg ga ñeme lu métti. Hey, ya so co courant te galax di ko accepté doo dee.
Ey waay, duxu nanu sunu kër baay dem gàddaay.
Ndeysaan.
Yelwaana kañaan amoo ku la dara.
Ah.
Ey waay, bakk naa la di la jiin doomu yaay ndey laame.
Xoolal, hey, tey ma wax si géwël.
Géwél dafa ne suur.
Ndeysaan.
Ey ceebu niin ngewel.
Waaw waaw.
Waxtaan bu neex a neex a neex ngewel.
Ndeysaan.
Ey cool ak mëng-mëng musical bu neex dëj bu neex ngewel.
Waaw waaw.
Ay waay, xaw ma yaa ma tooñ maa la tooñ dem.
Xoolal, tey ma wax si ngéwël di wax si ngéwël di wax si ngéwël lu tax ma di wax. Hey, soo nag ma mën ndeer ak ndeer tungu nekk balla loolu.
Ey ay waay,
Baara may, baara may.
wax leen baara.
Donc ñu ngi si cappaandawu émission bi, ñuy bàyyi suñu artiste daal di tàggatoo.
Maa ngi sant nag képp kuy bëggee Sora Perki, di sant samay fans yëpp, di sant Pa Is ñu may àndal, Pa Is, Omar Serif Ndiol, Nduxum Nasib. Di sant nag sama taamu moso ku ma jàng aar ba tax lii ma mun nii lu ndaw moo tax ma mun ko, muy Baye Modou Mbaye. Te Olof Njaay nee na ragal fete day xañe wërsëg. Moom lépp yow la, yaa jeeway sa yaay, sàmbaay sa baay, dundal sans 11 ans sans ordonnance, dundal ba découragé wu. Di sant nag sama yaay, sama yaay dama kaa bëgg, moom su may wax si moom damay fanaan. Mati Sekk dundal, sama papa dundal, sama soxna Xadi ak samay rak, samay fans yëpp nag maa ngi leen di sant, di leen wax naan corona bi su jeexee nag di ngeen am problème bu bari, ndax xam naa la man nam si ambiance sabar gu mag gu may waaj a def. Yàlla baax na, lu si kanam rawali bët.
Sama mbokk internet yi, giseen ngoon Sora Malick, jeune talent bi nga xamante ne moom lañu dalaloon fii suñu télé Guédiawaye 7 TV. Ñu leen di joxaat dig daje ci suñu beneen émission Tima Show ak beneen artiste.